Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deggo. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa dellusiwaat ci sunu réew mi rek ak ay xalaat ak xol bu xaw a naqari sax, ndax sunu mag ñi dañ daan wax ne duma magam waxoon naa ko, duma magam xamoon naa ko, waaye magam waxoon naa ko. Lii dal ci sunu réew mi 2021 ba ëgsi fii, jàpp naa borom xel yi amoon xel yépp, ñi nga xam ne amoon nan borom xam-xam yi amoon basir yépp, waxoon nañ ni ngelaw lii di upp de nan ko teel a fay, xiin wi di ñëw de nan fexe ba bom ba bañ fee taw. Waaye ñépp di ko weetal, ñenn ñi génn seeni paan, ñenn ñi génn seeni barigo naana taw, ndax ci laay am lu ma togge, ci laay am lu ma añe, ci laay am lu ma reere. Waaw, Cheikh Omar Diagne di professeur bi ñu tëjoon nee na woon kuy dund ci say nelaw doo bëgg du bëgg nga yeewu. Waaye jàpp naa ñi amoon xel ñépp te Yàlla rek taxoon seen kàddu di jóg, bu seen kàddu wàccee Yàlla rek a tax mu wàcc, bu seen kàddu seen gémmiñ tëjee Yàlla rek a tax mu tëju. Waxoon nañ ne ko président Macky Sall, lii di ñëw ci mbirum Ousmane Sonko te na ko teel a arrêté. Ba ci kilifa diine yi, Sëñ Muntaxa ba mu ko séenee muy ñëw la ne ko lii tee ngeen koo jéem a arrêté. Loolu mbir moomu may dégg ci Ousmane Sonko, te ngeen koo jéem a arrêté. Ñu wax ne président Macky Sall da koo tontu ne ko loolu mbirum nit la ak nit, man sa ëgsee gut ci man. Mu ne ko su ëgsee na nga fexe nu mu dale. Loolu jàpp naa ñun ñëpp ñoo ko dégg, ñu wax ko ci turu Sëñ Muntaxa. Loola nag tey mi ngi nii jural Sénégal loo xam ne kenn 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 xamul lu mu toll. Li ci nekk ñaara ngi ci nattu bi ci nekk, waaye kersa gi ci nekkaat. Ndax boo mënee xëy tey suba teel nga yeewu ñu ne la Ousmane Sonko setaloon nan ko ci lépp luñ koy toppee, luñ koy toppe setaloon nan ko, la ko dale ca Adji Sarr, ca Mame Mbaye Niang ak lépp lu ne toppe nan ko ko rek setal nan ko ko. Ay leen ne woon mën a tute def élection fii ak 5 at wala nangam mënta bokk ci benn wote, tey nee nan mën naa bokk ci wote bu fi Sénégal di organiser, mën na cee bokk. Waxuma mën na cee bokk sax, waaye mën naa doon président sax far. Lii nag dara gënu koo doon kersa. Yii yëpp Ousmane Sonko doon wax ne d'accorduma ci atte yi, d'accord ci ni ma doxe, ñu ne ko Ousmane Sonko dafa yëpp si dafa yëpp ministère yi, warmaadu benn institution. Tey mi ngi nii ñoo ko seetal nii nu seetale sama këyit gi nii mu weexe tàll set, noonu lan seetale Ousmane Sonko. Ni perkaal di weexe noonu lan weexale tey Ousmane Sonko. Ni am soow mel weexe tàll ba weñ wu ca dal ñu seppi ko ba mu weex tàll, tey noonu lan seppile Ousmane Sonko. Mboolem lu mas a doon gàkk-gàkk ci moom seppil nan ko ko ba mu set wicc. Te ñoom nag ñoo ko tegoon, ñoom ñu ko sukki sippil ñoo ko tegoon. Alhamdulilah. Xam nga lii dafa xaw a kersawu rek, am réew mu yàqu ci lii, Sénégal yàqu ci li yàqu boo xamante ay nangami at ci sunu kanam mënatuñ koo defar. Ñu laaj ñu ne lan moo ko yàq, ñu ne lu sew lu ñaaw lu tuuti li nga xam ne ku ko war a njëkk a gis dangaa war a dar say bët, ku ko njëkk a dégg dangaa war a dar sa gémmiñ ak say nopp. Ay affaire ay jigéen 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 yoo xamante ni sëñ bi ñu yàq ci réew mi, yàq ci weser gone gu ndaw goo xam amagul sax, amagul 20 30 ans sax, sëñ bi ñu yàq réew mi nii ci moom, di ko topp, di ko xeexa, di ko kii ba tey réew maa ngi nii tey yàqu na yàqu koo xamante ni ñaata nit bakkan ñoo dee, ñaata bakkan ñoo dee.
80 nangam bakkan booba ba léegi dee nañ fi 86 bakkan ci réew mi ci lu ñàkk fayda lii. Laat ñaata ñoo ci yàqu ci alal, ñaata ñoo ci yàqu ci ay laago, ñu xëy tey mu nekk nii. Te pourtant président Macky Sall de du ne ñàkkul ñu ko doon waxal. Dafa am ñaar ñu ko doon waxal, ñu ko doon wax ne ko sañ nga ko, am ñu naa ko sañoo ko. Ñi ko doon wax sañ nga ko nag, te fi mu toll Sénégal dafa mel ni nit ñi bu demee ba gis dëgg mu leer leen, dañ fay bàyyi dëgg seet la leen arrangé ñu jàpp ko. Waaye xamoon na ne lii ñëpp aw waxoon, boroomi xel yeeg borom xam, borom xol yu rafet yeeg borom ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla te di ko jaamu, ñëpp nee nañ woon lii nañ ko teg ci suuf. Diine sax daf koo teglu ci suuf, diine dafa finiti loolu yi bañ ko ci wax. Kon bu ci kenn wax, ministre mi di dem ci assemblée di ci wax, télé bu nekk wax ci, Abdou Karim Fofana, Farba, mboolem ministre yi nga xam ne amuñu galandiir, ñoom ñoo ci doon wax. Waaye ñi amoon galandiir sax doo dégg ñu wax ci. Ñu dee dégg ñu wax ci mbir mi, ci mbir mi. Nga dégg ñaata nit lañ ci jàpp? Junni ak maanaam 1000 nit jàpp nañ ko ci ak 60 ak nangam jàpp nañ ko ci ñoo xam ne dañ leen a tooñ rek. Antoine Diome jàpp na ko ci ñi nga xam ne ñooy waa Pastef fi, Antoine Diome jàpp na ko ci. Tey anamook lii, anamook tey ñu xëy ne ñépp dañ leen di génne ñu dellu seen kër. Ki taxoon ñu jàpp leen, liñ defoon na dañ leen di jàpp, ñu jàpp leen. Ba leen xale yi waxee ne leen ku dee sa yaay juraat, ba leen ko xale yi waxee booba leen waroon a xam ne ñii kat am réew ay xale bu demee ba leen ku dee sa yaay juraat, xale yi di dee ci géej gi, di dee ci jéeri ji, booba lan waroon a am xel. Président Macky Sall taxaw fi def discours ne yéen xale yi, dégg naa seen ndey, dégg naa seen njàmbat, incha Allah rabbi dinaa ci taxaw ba xale yi am am xëy. Moo tax barki dem ma gisee Amadou Ba di campagne naa man xale yi am am xëy, ma ne ko ñaata yoon ngeen wax loolu, ñaata yoon ngeen ko wax? La ca président mujjee sax mooy li fi amoon du fi amaat, li fi amoon du fi amaat, mu amaat 2021. Ni ko nguuram gi bette bi ko Yàlla di jox mu neex, boobu la waroon a xam ne bu Yàllay jël nguuram gi aw naqar da koy jële ci ay naqar ak ay déception la koy jële. Loo defee noonu mënut woon a am, loola mooy am. Te la la koy teg doo xam lu mu doon. Ku seet ci weeru koor wi ñu nekk ci Badar, 313 ak jàkkaarloo ko 1000 dàq leen ba ñuy yuuxu ne wëqat lislaam taxaw ci, booba nga waroon a xam ne lu nekk Yàlla mën na ko. Du doole rek mooy régler problème yi, du doole mooy régler problème yi. Waaye booba Cheikh Yérim Seck ngi ci wetam, di journaliste boo xamante ni kenn xamut lan mooy jikkoom. Li mu gis ci biti xool ko ci du jikkoy kuy defar, jikko koo xamante ni àgg ba wëndeel bopp bi ba dóor loxoom ci taabal ji ne buñ doon rey 90% ñi ci des nekk fi nan àtte Ousmane Sonko. Allahu akbar. Ñu ne ko Seex te ngaa doxal sago, li ngay wax ñaaw na de. Ànd ak loolu mu dem bindi beneen liifur dikk ne Ousmane Sonko Macky Sall jàpp na ko fii mu nekk ci oto, mu nekk fa ak ay doomi Gàmbi yu jigéen ak nangam. Lu ñaaw lu bon moo sos ko. Ñu dikkati beneen waaju ñuul ji dikkati moom it di wax wax ju metti ne Ousmane Sonko lu nekk mu teg ko ci deram, Ousmane Sonko moo def nangam, ba ci affaire Maïmouna Ndour bi sax nee na waa Pastef fi ñoo ko def. Dem ba ci ensemble ay député nekk fa sol seeni déguisement, seeni mbubbi aada ak seeni mbaxana, ñu ne li nga xam ne moo di kii bi dugg na fii, nu mu tuddati, rebelle yi dugg nañ fii ci ensemble, ña nga ensemble muy Madiambal. Moo tax tey bi ma déggee ñu ne Madiambal nee na tiitare na, nee na Ousmane Sonko dina génn mardi, ne ko ah pexey noonu de bu jubul moom tey de Yàlla mooy tax ñuy waxe lii. Koo xam ne dangaa bëggoon mu dee ci kaso bi, yow yaa ni wax ne ni génn na. Ah, day mel ni mbirum Yuusufa de, Yuusufa dëgg dëgg ñi xaw ma nan la ñuy xajeete ci réew mi. Ñu waxati ki ñuy wax Moustapha Jaxate àgg ci ba ne Pastef danañ ko tas, danañ rey ay nit, danañ jàpp Ousmane Sonko, danañ jàpp ñenn. Ousmane Sonko jigéen jurati lu toll ne moom 50 at yi, loolu dafa doon lu araam. Man sax Macky Sall bàyyi woon naa ko bi mu toogee di xeex Ousmane Sonko laa ñëwaat nekk ci wetam. Seetal wax ju ñaaw ju taq ju tilim ju xeeñ ji nu ko koo xamante ni mën nañ laa tudde kilifa, nga nekk ci wetu kilifa di ko wax, nga taxaw ci wetu kilifa di ko wax. Xoolal Farba Ngom, Àgg na ci conférence de presse yu nekk def na ko, assemblée wax na ko ca, yuuxu ba àgg ne Adji Sarr du aji, waaye bu noppee dinaa ko yóbbu Màkka. Maanaam mook tey doomi jàmbur ji doon sacrifice. Mame Mbaye Niang taxaw fii wax ci Adji Sarr, Ousmane Sonko lu ko soob ak lu ko neex ak nu mu ko neexee rek waxe na ko ci mbir mi, waxin joo xamante ni ju taq la, ju xesaw la, ju ñàkk silwise ci en tant que ku ne ab ministre nga, te yow am loon teg ci saw loos ngay wax Ousmane Sonko. Topp àtte bi Ousmane Sonko ne man yor naa kii bi li ko taqal, ndax ci internet bi laa ko jëlee te mi ngi nii. Mu ne da ko déformé, jàpp ko ci ay nangami nit dee ci loolu. Mu àtte ko, ñu dem ci yoon ñu àtte ko. Ban ko àttee ñu ne ko yaa am dëgg. Mu ne jërëjëf, sant Sénégalais yépp. Man boobu laa ne kon booy sant Sénégalais nag ma ci seppee ni ngay seppee ci soo weñ ci soo nag ma ci sa boo bokkuma ci, donte ñang laa sant nga sant ñang bu ma ci boole. Mu jëkk-jëkkiwaat ne day yóbbuwaat àtte ba, ñu yóbbuwaat àtte ba ñu daan ko. Moo tax Ousmane Sonko man jàpp naa ne am na lu nekk ci moom de. Bam nee ko bi fukki dërëm duma la ko jox, boobu nag moom damaa tiit bi ma toogee sama kër, man yoonu àtte ba noppi ñu toog Ousmane Sonko war a kii, mu ne duma fukki dërëm duma ko jox. La ilaha illa. Mame Mbaye, xool leen fi ngeen yóbbu réew mi, ñaata bakkan a faatu ngir nga ne da nga bëgg a setal sa bakkan, sab der. Te sab der bu setul woon fii dana set yombal xiyaam. Te jàpp naa ne bu dee yaa digganteeg Ousmane Sonko, ah bu dee kanama suñ borom mi ma xamoon ci maanu te de kàddu yi nga rotal jëme ci Ousmane Sonko de, ah foofa de jàpp ma ne de attekat yooyu moom bokk nañu attekat yi. Ñaata yoon la wax ci Ousmane Sonko ne ndox moomee ñu seet ca ndaw sax moom xale ba nu yóbbu woon Maroc lu ne mu taqal ko. Mu ne Ousmane Sonko bu noppee këram dama koy jël kudd sax duma ko fa bàyyi. Àtte bi li tax ma kii ko dama bëgg mu gën a diis, waaye na ngeen yëg ne jël naa samay avocat, benn dërëm koo xamante ni sama mbokk nga, benn dërëm du ci donga daara yi laa koy yëg. Xanaa loolu di nga setal sa der boobu, di nga jël lu toll ne lan àtte woon nga yóbbu ko ca donga daara yi. Loolu de bu fekkee bàyyi woo ko, ma xam ne kon setaloo woon sa der. Bañoon Ousmane Sonko bokk ci élection yi, loola moo taxoon. Waaye nag nit ko yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Ousmane Sonko kii la de sëñ bi, maanaam lii nu ko tegoon ci kawam taqal ko ko ak fitna ji ñu xëy ne setal nan ko ko. Ah Sénégal sëñ bi ëllëg kun fi taqalati sax da nga lii sëñ bi kii man la de, lii sëñ bi du lu ndaw de. Ousmane Sonko Yàlla da ko teral de. La ilaha illallah. Ah soxna si jur xale bi sëñ bi jur na ko kii de sax siggi na ci Sénégal de. Soxna si siggi na ci Sénégal de. Sa doom ñu xëy di ko taqal guddi, rajo yi, journaliste yi, waxtu wu nekk ñuy wax ci moom lu ñaaw, ba àgg ci yow ci sa bopp ñu lay wax lu ñaaw, di ko wax waajuram moo nekk fee. Sëñ bi tey nga xëy sa doom ñu ne setal nañ ko wicc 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 wicc, ni soow weexe, ni perkaal weexe, noonu la tey ni la weexe tey ci ni sete ci ni nga xame ne ordu sewal ni muy setale ab yére, noona lan setale Ousmane Sonko ci liñ ko taqaloon. Allahu akbar. Lii rek day wane président Macky Sall ñi ko waroon dëgg-dëgg ak ministre yi mu jëloon na ay conseil lan ko jariñ. Tey jii daa waroon ñu bari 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 ci ay ministre yu démissionné wala ay nit ñu démissionné yu taxawaat ci kanamu askan wi jéggalu Yàlla, jéggalu Ousmane Sonko. Tey ñu bare bare waroon nañoo génnaat tey ne man de mbir mii maa ngi taxaw di jéggalu Ousmane Sonko, ndax lu ne wax naa ko ci lu nekk wax naa jàppoon naa dëgg dëgg. Lii lu kiimaane la, lu kiimaane la. Réew mi def cee deltu ginnaaw sax, réew mi kenn wegatu ko. Juan Branco dikk di tubaab bu xong cur ne Ousmane Sonko lii ngeen koy teg yéen Sénégal demewut noonu. Tey Ousmane Sonko tubaab boobu tey am na ndam suñu kaw. Mbokk yi, lii doy na waar de. Mbokk yi, lii doy na waar de. Man de jàpp naa lii tax daal ñu bare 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 bari ak ci dal mooy ñu fexe ba jox Ousmane Sonko réew mi, wooteel Diomaye Faye. Waaw, dégg naa nag Amadou Ba, xam ngeen ne sëñ Saliou Gueye, sëñ Saliou Gueye journaliste la, waaye daanaka xaw te doon nit de moom it. Ban ne candidat Diomaye, Abdou Boun Dionne ñëw na, la ne Boun Dionne mooy candidat président Macky Sall. Boun Jong dana am parrainage, kenn du ko baare te dana campagne.
Wallaay waxoon na ko Saliou Guèye, wax na tey dégg naa ñu ne Buun Jonn leen bëgg a def candidat, waaye Buun Jonn moom yomb naa xeex moom. Touba gi rek nga koy tàmbalee xeex. Buun Jonn daanaka kenn xamu ko Touba moom, kenn daanaka xamu ko. Fexe leen rek ba buñ leen wanee Buun Jonn rek, Buun Jonn daal benn xob wala luy noonu. Ñëpp nee na noonu woteel Buun Jonn. Mimi Touré nee na woteel Buun Jonn mooy woteel Macky Sall. Waaw, woteel Buun Jonn mooy woteel Macky Sall. Fi ñu toll daanaka rek xaw a wooteel Amadou Ba sax moo tane wooteel Buun Jonn. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.